Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Mbégte la ñuy am ci taamu gi ngeen taamu suñu programme Sunugal 24. Tey nag ñu indi leen émission bu bees tàq boo xam ne si nii ñu ngi koy soog a daj ci paquet, muy Actu Diine. Actu Diine di wax lépp loo xam ne si nii actualité la ak diine, maanaam naka la ñuy defee yenn yi nga xam ne si ni ay jaamu Yàlla la ci ak lan la ci diine wax. Te ñu koy gis jamono ji mu am beneen jëfin boo xam ne si ni mën nañ ko ci gis. Donc oustaz mën ci indi ay leeral, moom laa ci àndal saa su nekk, muy oustaz Habib Socé. Oustaz, émission bi nag mi ngi noonu, lépp loo xam ne si ni daal loo luy lëndëm lëndëm la ci bopp internet yi, bëgg naa ñuy waxtaanee ko ci tey nag. Thème bi ñuy jël donc muy wàllum julli. Dama lay bàyyi nga nuyoo ba pare soog a jàll ci thème bi. Donc oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki internet yi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi manbu al anwar jumjumatul awalim sayyidu wujud alim shuhud sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu an ashabi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu, mbokk internet, rawat na so waa auditeur Sunugal 24. Sunugal 24 Sénégal jëm ci kanam, macha allahu. Suñu émission bi nag, comme ni ko Seydi Mahfous waxee rek, ñëw pour leeral lu jëm ci yenn lënt lënt yi nekk suñu biir ci diine ji. Incha allah.
Incha allah. Oustaz, mbaxana mi rafet na de ak weer yi.
Naa la si wutal.
Ah.
Dinaa la si wutal.
Ah oustaz, weer yi, mbaxana mi moom rafet na, weer yi rafet na, sañse bi rafet na.
Ah, baax na, commencé di nga de.
Fi nga génn nii fan la, oustaz?
Seydi Mahfous, xam nga mbaxana dafa am benn affaire bu garaaw bu si nekk. Da ngay gis parfois nit ko xam ne day génn timis, ñun la bul génn timis, bul génn guddi, bul génn digg bëccëg. Mag ñi daan wut mbaxana di ko sol. Bu dee góor la, day tax yenn ngelaw yi, yenn seyaateen yi duñ am accès ci sa bopp bi pour dugg la, parce que bopp dafa sensible ci góor, ci nit. Moo tax jigéen buy génn sax ñu ne ko muural sa bopp wala nga musóor, gis nga. Moo tax mbaxana nekkul pour hasard ni pour taaru. Mën na nekk pour taaru nag, waaye bu dee sama genre gi mën nga ko sol pour gën a ñaaw. Waaw, pour gën a ñaaw.
Ah oustaz nag xam naa ne moom Ko sol pour gën a rafet.
pour gën a ñaaw.
Teg ci say verre yi moom pour lan la? Verre yi moom xam naa ne pour.
Waaw, xam nga verre yi.
Ah oustaz, kii tamit dafa am de, oustaz booy disco dafa mel dafa bari de.
Ah non.
Yow bokk ci oustaz booy disco yi.
Non oustaz yi, xam nga ci booy disco gi lañ war a bokk.
Ah di.
Waaw, dañ ci war a bokk, booy disco gi. Xam nga booy disco dafa am ak booy fisco.
Booy fisco.
Waaw.
Lan mooy booy fisco?
Très bien, booy fisco mooy booy boo xam ne lépp ma zahire, waaye zahir gu moo ne ci biitam, day nekk si mbedd mi di taxawaalu, lépp lu xam ne lu nit warul mel la, melukaan boobu lay meloo, waaye du jëf lu baax. Booy disco nag mooy ki nga xam ne bëgg na boppam, mi ngi toppatoo boppam, waaye mi ngi def lu xam ne fu mu dem mën a ànd ak nit ñi. Loolu mooy booy disco. Te xam nga lu yonent bi ko jàngale. Yonent bi moo ne na ngeen defee seen àdduna ba mel ni tey jii ngeen fi, ba mel ni du ngeen fi jógeeti. Defar leen àdduna bi ba mel ni dootu leen fi jógeeti, waaye yowmal xiyaam bu ko fàttee. Defee ko ba mel ni tey jii nga fi jógee dem wuy ji suñu borom subhaanahu wa taala. Kon lii il faut ñu koy sol, macha allah.
Donc de bëgg àdduna ci jaamu Yàlla la.
Très bien.
Waaye fii Sénégal dañuy wax ne boo bëggee àdduna, ak kii dafa bëgg, kii nituk àdduna la.
Ah macha allah. Sidi Mahfous, xam nga dafa am lu ñuy réeree toujours. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn bés, ndeysaan, saxaaba yi toog ak moom, am ci benn saxaaba bu xam ne bu yeewu la. Gis nga ndaje moo dem day am ku yeewu. Am na ñu xam ne Mahfous fu ñu jaar ñi ngi xool nu ñuy def ba am ay bonus yu kenn amul. Mu tax boom yàgg yonent bi ne bëgg àdduna baaxul, rëy baaxul. Saxaaba bi ne ko: yaa rasulullah, am na ku mel nii Mahfous bu sunu gaal.
Moom day sañse rek, du ay veeram, taxaw ak Moustapha di ko sànni xeer, di def lu nekk.
Moustapha sama waaj.
Waa gis nga yonent bi ne ko Yàlla dafa rafet, dafa bëgg lu rafet. Inna Allaha yuhibbul jamala. Dégg nga? Mu ne ko inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Yàlla dafa rafet, dafa taaru. Moo tax lu rafet lu taaru Yàlla daf ko bëgg. Mu ne ko kon dem leen ngeen sol yére rafet, waaye fexe leen ba bu leen sol lu jotul. Waaw. Moo tax lu am solo la Mahfouz. Del sañse de, bu la kenn tee sañse.
Muy sañse. Man mën naa sañse, mais nag sama tiitar moo bari. Man damaa bari tiitar, oustaz.
Waaw, xam nga bari.
Loolu nag xaw ma lu ci diine wax. Bari daa tiitar de oustaz, dañ ma koy wax, man bañ ma ko dalee wax yàgg na te man bàyyi ma ci xel sax ne dama bari tiitar. Waaye nag xam naa ne man dama bari tiitar.
Waaw, xam nga bari tiitar.
Bari tiitar lu ci.
Xam nga bari tiitar Mahfouz.
Lan la ci diine wax?
Bari tiitar nag kaay mu wax la. Parfois mu am solo. Waaw, parfois mu am solo. Gis nga bari tiitar fi nga war a bari tiitar dafa am solo. Bi nga nekkee sa biir kër nga génne sa jonge, génne sa bari tiitar, sa njaboot, sa soxna di ko gis, lu am solo ngi noonu Mahfouz. Waaw.
Oustaz, loolu thème la de.
Loolu secret kër la.
Lii nii nga wax ni thème la de.
Loolu secret kër la.
Ah.
Waaw, secret kër la, mais du ma ko joxeegum, dinaa ko denc.
Déedéet, déedéet oustaz, déedéet.
Non, il faut gars yi.
Occasion la. Occasion la tey, xam nga gars yi ñi ngi connecté wu instant bii di xool. Te li nga wax ni am na njëriñ.
Xam nga
Xam nga sama man dama ñi réew mi pratiquement ñi fi bari tiitar bari na. Libaas Libaas tiitar bee bari.
Ah, bari na trop.
Moustapha tiitar bee bari. Te ñoom ñëpp ay góor lañ, mais nag dañoo bari tiitar.
Xam nga Xam nga góor balaa baax dëgg-dëgg dafa war a bari tiitar. Waaw. Jigéen balaa baax dëgg dafa war a jonge. Déggoo ma de. Góor balaa baax dafa war a bari tiitar. Jigéen balaa baax dafa war a jonge. Ñaar la yu xam ne nag lu ñuy faral di jaawale la te bokkul. Ak yeneen yu nuroo ak ñoom. Jigéen bi si kër bi war a jonge daf koy jaawale ak wàcc yoonam. Am na jigéen boo xam ne bu jongee sax ñu ne kii de dafa doy waar nangam nangam. Wala dafa nangu jëkkëram, wala dafa mën jëkkëram, da koo not. Am na góor boo xam ne su baree tiitar ñu ne kii kat taxawaalu kat la. Mais nekkul noonu.
Góor na la war a tiitaroo góor?
Ah, très bien. Loolu mooy question bi. Xam nga yaa ngi may sàcc pour mu wax ko gars yi, dama ko bëggoon denc Mahfouz.
Déedéet, il faut nga wax mu góor da lay tiitaroo, parce que man dama bari tiitaroo te xawma ba xam ni may tiitaroo noonu la wala du noonu.
Non, xam Non, mënoon nga bàyyi ma denc ko parce que am naa.
Oustaz, yow xam nga ne man dama bari, yow xam nga ne yow damaa bari tiitar yow. Yow xam nga loolu, xam nga loolu.
Ah bien sûr, loolu kay xam naa ko.
Waa léegi nag wax ma tiitar góor nan la war a mën a tiitaroo pour bu fekkente ne man ni may def du noonu ma changé ko.
Xam nga Sidi Mahfouz, góor dafa bokk ci bari tiitaram, moom ma sol ci benn point rek. Bu ne tëll si këram, bi nga génnee bay ñibbis ci kër gi, commencé sa tiitar. Waaw, sa bari tiitar commencé ko bi nga taxawee ci buntu kër gi wala avant nga yegg ci kër gi. Jëndal sërite bu duun boo ko yoree. Xam nga sërite bu duun nag nekkul ci dem ak yenn marché bi yëpp andi. Benn keek wala benn pomme bi nga àndaale sax sërite bu duun la, bu dee moom kese nga am. Mahfouz, nga ñëw ba toll ci buntu kër gi ñu sone ko, kan la? Nga ne man la. Kër gi yëpp kontaan parce que ni ngay nekk ci biir kër gi. Boobu mooy premier point ci bari tiitar pour góor. Bi nga dugg see, soxna si génn nuyu la, nga xool gisoo njaboot gi, nga daw akolaat ko. Dégg bu baax li ma la wax de. Bi nga xoolee gisoo njaboot gi, dawal akolaat ko, parce que loolu daf koy féexal. Mais soxna si ne tëll gis la nga fas sa kanam, nijaay jërëjëf wàcc nga, nga doon ça va, dem toog. Mais imagine ki toog ci suba ba léegi di la xaar ci kër gi, nga ñëw war a wax ak moom, xolam war a sedd ndax li ma doon xaaree, kàddu bi mu la préparé mu mën la ko jox, nga ñëw fas sa kanam parce que dëkk bi neexul. Moom day découragé, ndaw si day découragé. Kon ñëwal ak bari tiitar. Bi nga ñëw poste bi dara nekk si Mahfouz. Dama ñëw rek làmb daj benn kurus, ma ne tey dara baaxut. Ma dugg si sone, soxna si ubbi, ma ne nii droite ne nii gauche, gis ma benn xale rek, ma daw akolaat ko, mais namoon naa la. Ci suba ba léegi mënuma liggéey. Waaw, boobu muy premier bari titre ci góor. Soxna si day ubbeeku, day ubbeeku pour moom andi nga lépp.
Fekk poche yi dara newu ci.
Poche dara nekk si.
Ndeysaan.
Nga génne benn keek bi nga indaale woon jox ko xale yi. Benn keek moom nga andi de, jox ko xale yi.
Jox nga ko benn lancement moom jigéen gi. Xamal ko ne ko andiwuma dara. Mais sagal nga ko.
Bu dee Bu dee jigéen bu dégg la.
Bu fa gan nekkoon sax. Dégg Non, day dégg, day dégg.
Bu am dégg.
Da nga ko si yar.
Léegi suñu jigéen ñi, boo fi ñëwee indi benn keek, doo dugg ci néeg bi de, oustaz. Xaw ma ñaar da ngay bari tiitar xaw ma, waaye fii néeg bi doo fi dugg. Surtout bu poos yi amul dara nag. Néeg bi xaw ma keek, xaw ma da ngay bari bari lu tiitar xaw ma, waaye néeg bi doo fi dugg. Loolu lan lay may de, oustaz?
Xam naa bu mel ni Julli Sekk, dafa am benn jigéen bu kii ndeysaan bu ñu wax Julli Sekk. Ndaw la, ndaw lu xam ne ndaw su xam ni la dafa kii trop daal, tubarkàlla, mi ngi noonu.
Dafa la Déet oustaz.
Dafa doy waar daal, tubarkàlla. Maanaam doy waar gi yëpp mi ngi ko jëmee nag ci biir bi.
Gaa yi dégguñu la, doy waar gi maanaam mooy lan?
Dafa doy waar.
Dafa doy waar.
Dafa doy waar.
Maanaam?
Si laa jëm.
Déet.
Doy waar gi yëpp mi ngi jëm ci biir bi.
Maanaam?
Ah kay.
Oustaz, déedéet.
Maanaam dafa bëgg bii.
Oustaz dafa am ñu, waaw, oustaz dafa bëgg lekk rek.
Dafa bëgg bii.
Oustaz nag, oustaz wax day leer rek.
Ndaw soosu comme Julli Sekk.
Waaw.
Dafa bëgg bii.
Dafa bëgg lekk.
Waaw.
Ok, day leer.
Jëkkër ji wàcc ñëw toog, mu làmb poos yi dajul dara. Jëkkër ji ne ko may ma ndox ma naan, mu dem tànk ndox andil ko. Te gom yàgg mu dem daaneel ndab li si waañ bi. Mu daaneel kon dara nekku fi. Jëkkër toog ba mu yàgg mu ne ko ataaya, teg ko ataaya de. Mu dem daaneel baraada bi. Ne woo baraada bi sax daanu na de, ataaya bi fi nekkoon jeex na. Jëkkër ji commencé ñaq di muus. Toog ba mu yàgg jëkkër ne mais man bi mu wàccee ba léegi gisuma añ de. Mu dem fàdd bool bi te naan cin li, te naan doom ji bi ma la waxee suba li raxasal cin li ba léegi raxasoo ko. Dégg nga wax yu sew yi mu koy wax. Léegi nag jëkkër ji toog ba mu yàgg mu ne man nag fi ma dal dara baaxu ci. Mu génn rek dal ci biti rek yem ci benn jigéen bu xam ne mi ngi yelwaan pour lu mu yóbbul njaboot gi. Mu ne ko lan ngay wut? Mu ne ko man de lu ma lekk laa bëgg, parce que man ak sama njaboot 2 jours a ngi ne mënuñ am lu ñu lekk. Benn banaana rek lañ amoon, jox naa ko njaboot gi. Mu ne ko kaay. Mu ñëw mu dalal ko ci biir kër gi, jox ko mu naan, jox ko mu noppalu ba pare. Mu ne soxna si waxtaan na la kooku noonu sama gan la. Fi mu jógee daa sori. Soxna si ne ko waaw, yow nooy amee gan mu ñëw te yëguma ko, kër gi amuñ luñ lekk. Mu ne ko waxtaan ne da ngeen juboo. Ñuy waxtaan yàgg mu ne ko yow fan nga dëkk? Mu ne ko man de sa jëkkër dafa baax rek, dama doon yelwaan 2 jours lekk ma, man ak samay doom. Benn banaan lañ amoon, ma jox ko sama doom bi. Ndaw si daanu xëm. Ndaw si daanu xëm, maanaam soxna si borom kër gi. Moom dafa daanu xëm.
Daf ko doon jàngal noonu.
Waaw, kee da ko wax loo rek moom mu daanu xëm. Parce que moom ndékki na. Añ la defagul añ. Jëkkër ji wàcc na 16 heures, añagul.
Kii moom mi ngi yalwaan, mi ngi yalwaan ñaari fan
kee 2 jours lekkul. Mu wax ko loolu mu daanu xëm. Ñu sotti ko ndox mu jóg. Moom si la daal di deferu ba àddunam yëpp daf ko waroon daanaka. Moo tax ma ne bu la Yàlla séddee njaboot nag, yow yaa ko yar ci côté boobu.
Doylu.
Waaw, doylu. Léegi bi nga commencé dugg si, yaa ngi wane jonge, parce que loolu jonge la. Loolu ni koy wax bari tiitar la.
Bari tiitar.
Ñëw poos yi amul dara. Ngay yëkkati mbagg di def lu nekk.
nga fexe ba kër gi Nga fexe ba kër gi neex.
Waaw, mel ni am Oustaz Habib te yoruma dara. Xam nga lu bari tiitar la. Moo tax góor foofu la premier point bari tiitar di commencé, sëñ Mahfous. Waaw, li des nag Li des nag ku abonné wul Sunugal bokkoo ci.
Loolu. De non, dañuy abonné sax, gars yi dañuy abonné. Lii introduction la woon, introduction la woon. juste Pour wax que ni émission bi émission actualité la ak émission actualité diine.
Très bien.
Lépp lu ngeen xam ne bëgg ngeen ko xam ci seen wàllu diine, seen jëfin, seen nekkin, donc muy góor ak jigéen, muy entre ñaari jullit yi, muy place su liggéeykaay bi, lépp loo xam ne si ni daal lu waroo ak seen diine la ci wàllu woowee. Oustaz Habib Socé, man ak moom dinañu toog fii, ma laaj ko ci mu tontu. Donc te nag yaakaar naa ni dina ci indi ay tontu yoo xam ne si tontu yu leer lay nekk. Léegi oustaz, loolu comme ni ma ko waxee rek, introduction la pour ñu commencer ko émission bi. Donc bii mooy première numéro bi. Fi ma bëggoon ñu dugg fi mooy julli. Julli, dégg naa oustaz, julli lu jafe la, te lu ko yàq tamit yomb na.
Waaw, julli danga naan ni mu nekkee azamul ibadat. Xam nga borom xam dañuy wax ñu ne as-salaatu azamul ibadat, maanaam jaamu Yàlla yëpp julli moo ci gën a màgg, moo ci féetee kaw, moo ci gën a ngande. Tey bu doon gouvernement da nga naan mooy président bi, waaye ni mu gën a ngande noonu la gën a jafee yépp nag.
Moo gën a jafe ci jaamu yi.
Moo gën a jafe ci jaamu Yàlla yi.
Si Mahfouz, imaginel bi nga jógee dem di préparer pour julli. Ñen la demal nga jàppi. Ngay préparer pour jàpp, ñen la ndox mi nga war a jàppee da nga ko war a tànn. Bi nga tànnee ndox ba noppi, ñen la fexeel trois melo yi nekk si ndox yi bu ci benn manqué. Bu mu changé ci lekk, ci cafka.
Cafka.
Bu mu changé ci xeeñ, bu mu changé ci couleur.
Kon boisson kenn mënu koo jàppee.
Très bien, kenn mënu ko jàppee.
Boisson kenn mënu koo jàppee.
Kenn mënu jàppe boisson.
Wala ndox mu saf su ndox mu am sukkar wala ndox mu am xorom.
Ndox bu am xorom kenn mënu ko jàppee. Waaye suuf
ñi dëkk Kaolack ak Touba ñooñu seen ndox yi dafa saf xorom, oustaz. Loolu jar naa leeral.
Taxawal.
Waaw.
Ndox bu am xorom dafa am ñetti façon. Dafa am ndox boo xam ne xorom bi mu jaxasoo mooy xoromu géej gi. Am xam xoromu dex bi. Am boo xam ne xoromu, maanaam xorom boo xam dañ ko iodé. Liggéey doomu aadama dugg na ci. Ñu jël ko sotti ko ci ndox mi. Léegi ñaari xorom yu njëkk yi ma la wax yépp bu duggee ci ndox ba changé ko, ndox ma mën na jàpp, mën na dem wana. Est-ce que dégg nga li ma wax?
Dégg naa li nga
Parce que ñoom ak ndox a dëkk. Te liggéey doomu aadama demagu si. Mais bi ñu iodé, da ngay gis ne doomu aadama def na ci liggéeyam.
Maanaam ku jël ndox, jël xorom def ci ndox.
Très bien.
Ndox boobu mënatul jàpp.
Ndox, ah, bien sûr.
Ah.
Ndox nga dem jël fee xorom.
Waaw.
Def ci.
Waaw.
Ndox mi mën na jàpp. Waaye na nekk xorom kese.
Xorom bi bu mu rax.
Waaw. Parce que ñoom ñaar a dëkk. Mi ngi mel ni nga tibb fee suuf sotti ci. Waaye bu dee xorom bu ñu iodé wala xorom boo xam ne liggéey doomu aadama dox na ci ba mu changé na mu jógee woon ca bërëb ba. Kon xorom boobu bu duggee ci ndox dootu ndox ma dootu mën a jàpp.
Mën a jàpp. Ñu ñëw ci julli, julli oustaz.
Waaw. Léegi julli.
Julli moom xam naa ni man moom xam naa ni mënuma ko. Comme ni ko Ah, bu fekkee li ñu ciy wax yëpp, boo jullee, boo ne allahu akbar, boo xalaatee sa julli yàqu na.
Sëñ Mahfouz ëpp na wax di.
Fi nga waroo génn julli gi. Te jamono ji moom yaakaar naa ni julli ba ñeenti rakka wala julli ñetti rakka te sa xel demul ci leneen moom. Bu fekkee moo yàq julli, man mënuma. Oustaz, fii kenn julliwu fi kon.
Xam nga julli.
Waaw.
Loolu benn point bu ndaw la ci. Muy xalaat boobu.
Waaw.
Boobu yàqul julli.
Ah, boo Boo génnee, boo xalaatee génnoo julli bi.
Xalaat. Xalaat yàqul julli.
Léeg-léeg nga toog xalaat di allahu akbar sax ne ii man tey fu fan laa war a jëlee dépense.
Dépense, ndeysaan.
Fu ma jëlee ji dépense.
Ndeysaan.
Xoolal sa xel mi nekk sa xel mi ne ci biir marché bi nag, nekk ci biir dëkk bi, fu ne mu dugg.
Commencé wandeelu.
Waaw, léegi yow foofu julli am na
Bu di am Mansour Dramé mi ngi naan waaye fan laa war a jëlee aawo.
Waaw. Nana man sama wala Sama ndaw si de tey war naa fa dem.
Fan laa war a jëlee aawo tey.
Tey bu may dem lan laa war a sol, lan laa war a sol tey? Est-ce que du ma def koppati comme oustaz wala yooyu? Léegi loolu yàqu julli, oustaz?
Non, non, loolu yàqul julli. Gis nga julli, xelaat mënu ko yàq. Waaye bu xelaat bi ëpp, bu xelaat bi ëppee rek sib nañ li nga def.
Man mën nga dem ñëwaat.
Waaw.
Da ngay dem ñëwaat.
Xalaat bi mën na dem.
Dem ñëwaat.
Waaye xalaat bu bari bu ëpp nag mën na dem ba yóbbu la lu ñu sib, waaye mën na dem ba yegg si yàq julli ga. Waaye foofu néew na ko fa yegg.
Maanaam vite fait nga koy def, dem rek ñëwaat.
Waaw. Parce que doomu aadama moo amul conscience tranquille boo xam ne mën na nekk si biir julli ba julli gi jeex du xelaat.
Surtout jamono ji nga xam ne Problème yi bari na, yitte yi bari na, bëgg-bëgg yi bari na.
Waaw, mu ngoog. Jeex na. Jeex na, moo tax xelaat yàqul julli. Bi ngay julli allahu akbar commencé xelaat, yàqul julli de. Waaye nag dañoo sib nga nekk ci loolu ba sa xel génn si julli gi.
Am na ñoo xam ne si nii dañuy fàtte sax ñaata rakka la ñuy def, oustaz.
Waaw, loolu moo indi baabu sahu.
Dañuy ñëw de ci biir julli ga di waa man ñaata rakka laa def? Est-ce que def ma ñett? Sa xel mi naan ñaar.
Loolu mu andi baabu sahu, maanaam buntu bi ñuy wax buntu ñi juum. Buntu ñi juum. Gaa yi nga xam ne buñ toogee ñi ngi xool nan lañu war a monter vidéo bi. Parfois buñ kabaree dañuy xalaat vidéo bi ma monté woon démb.
Erreur bi am na erreur.
Waaw, vidéo bi ma monté woon démb dugal ko sunu gaal.
Oustaz, man dafa am lu ma mas a dal.
Waaw.
Damay julli ba mu yàgg sama xel dem ci xaalis bi ma defoon sama poche, nekk ci dafa tuuru.
Nekk Waaw.
Ma waaw. Léegi man boobu maa ngi ci biir julli gi, ma jekki-jekki ma ni ah, sama xaalis bi nekk kiyatuma ko sama poche bi, ca poche gannaaw balaa ko defoon nag, ni ma sukkee nii rek xam naa ne man moom yëgatuma dara loo xam ne si nii mi ngi sama kii. Julli gi nag moom xam naa ni ba damay sëlmale.
Mahfouz, li ma lay njëkk a wax.
Maa ngi xool fan laa ko war a mën a, fan laa war a mën a gisee xaalis bi ak yooyu. Loolu yàq na julli de, sama julli googu.
Mahfouz, li ma lay njëkk a wax si Mahfouz, maanaam bëgg xaalis gu ëpp baaxut.
Xaalis daa sax ci xol nag, oustaz.
Ah, très bien. Parce que muy dund bi, waaye nag bëgg ko ba mu ëpp baaxul.
Te réeral dafa metti.
Moo loolu mooy dansé bi.
Ñaari daje moo garaaw.
Loolu mooy dansé bi.
Xaalis ak réeral.
Dama ne loolu mooy dansé bi.
Waaw. Léegi sama julli googu.
Waa, si laa jëm si. Réeral bi mooy dansé bi.
Soo bëggee xaalis ba mu ëpp, bis boo leen lu bari da ngay dof. Kon bëgg xaalis ko ëpp baaxul.
Ah oustaz, last la woon de, last. Sama last xola oustaz, xola oustaz, loolu moo doon last bi, loolu rek laa yore woon.
Mbaa bi nga paree madame laaj la dara.
Mu tuuru ci oto bi.
Mbaa bi nga paree madame laaj la
Ci oto ba la tuur nag, loolu moom ci gën a garaaw, ci oto ba la
Waroon naa la jege de. Mais nag mu wax la benn affaire. Pour sa question bi, nit ki yor xaalis sa mu wadd, mu làmb dajul xaalis bi, taxul julli gi yàqu de. Ah, taxul julli gi yàqu de.
Non, man dama làmb.
Waaw.
Dajuma ko. Ma ne xaalis ba dem na.
Waaw.
Léegi nag maa ngi doon xalaat fan la xaalis bi war a.
Te yaa ngi julli.
Tuur, te maa ngi ci julli gi ba léegi de. Naan est-ce que waru daan ci oto bi? Ma bi ma wàccee fan laa taxaw, fan laa saa julli googu tamit.
Non, julli gi yàquwul.
Yàquwul. Alhamdulilah.
Yàquwul. Mais nag benn affaire moo si nekk. Fexeel bul sàggan bu xalaat boobu yóbbee la nga yokk si julli gi lu tolloog julli ga. Xam nga léeg-léeg nga gis ko xam day xalaat di xalaat di xalaat ba waroon julli deux rakk suba gi def ko quatre. Ñu ne la julli ga yàqu la. Mais xalaat bi ci jëmmi boppam moom yàqul julli gi.
Yàqul julli gi.
Léegi nag moo tax boo demee ci mazhab Malik dañ lay wax ne la booy julli yore bagage wala lenn, bul ko teg ci ginnaaw, teg ko fu xam ne da ngay jàkkaarle ak moom.
Di ko gis.
Waaw.
Maanaam bu nit ñi bëggee ñëw jël ko.
Maa la ko wax de, bu dee Touré Kunda jógee fële.
Da nga koy bu ko nit naree jël nag, noo koy def? Da nga koy dóor.
Bu ko nit naree jël nga nangu sa xaalis.
Da ngay dagg julli gi.
Da ngay jël sa xaalis, jëlal xaalis bi def sa poos.
Déedéet, waaye su la ci jiitoo nag nooy def?
Bu des jiitoo te mënoo ko muñ, nga daw topp ko.
Ak dagg julli gi.
Dagg julli gi, waaw.
Ah oustaz.
Ah waaw.
Ah kon kay li ma doon wax ñëw na, xaalis dafa garaaw.
Non, dama lay expliquer.
Oustaz, xaalis dafa garaaw.
Dama lay expliquer, loolu day am fu muy taxawee. Bi nga tegee xaalis bi Mahfouz, lii rek nga yaakaar pour dépense. Dafa am ñu xam seen imaan mooy leen ñi bàyyi nit ko jël ko ñu continuer julli. Ko soo ne ko continuer julli, mu bàyyi fa mu ñu jël xaalis ba, li muy julli dootu ko xam. Léegi nag comme jël nañ xaalis ba te bu dawee topp ci mën na ci jot. Na daw topp ci ñëw julli.
Daw topp ci bu pare.
Day daw topp ci nangu xaalisam.
Bu ñëwee day am na muy defar.
Bu ñëwee na denc xaalis ba nag.
Waaw, après Commencé waat à zéro.
mu liqaamaat kabaraat. À zéro kay.
Ah.
À zéro.
À zéro.
Parce que xaalis boobu bu nekkee nag, su nekkee nag bu daggee ju bu continuer, am na leneen lu mën a dépense wala am leneen lu mën a dépense ci journée bi ba du loro. Kon dañ naan ko bul dagg julli gi. Léegi bi ñu koy daggaloo julli gi, parce que sauver bakkan moo tax, ndax dépense ba day sauver bakkan.
Ci la bokk.
Waaw.
Léegi oustaz, xam nga waxtu baa ngi xoj. Léegi bëggoon naa ñëw aussi ci ñi nga xam ne si dañuy julli, waaye bu ñuy julli daanaka ñoom lépp la ñuy def, julli gi teewu leen a def dara. Bu téléphone bi sonné ñu ne nii, ñu kii daal di woo kenn. Fëgg ñu jox. Léeg-léeg ñu kii ñu ne nii, ñu fotasiku, jaaral nii, jaaral nii, wala kii lu ne moom daal. En tout cas du ñu wax, mais ay gestes la ñuy def yoo xam ne si nii daanaka ñi ngi wax. Loolu bari na suñu maire yi dañ koy def, suñu maire yi si maire yi dañ koy def de, xaw ma nag lu ci Yàlla wax.
Ndeysaan, xam nga Sidi Mahfouz dafa am lu ñu sàgganee, point bu am solo, ndeysaan, ñu sàgganee ko Sénégal. Wala àdduna sax ñu bari la, bu ne Sénégal kese de. Yeneen réew yi sax moo fa la ëppee. Yu bari dañ ko sàgganee nag.
Léeg-léeg maire yi dañuy julli sax di leen dóor ay daal.
Mais xam nga loolu, islam bi mu lay may nga def xarak yooyu si julli.
Waaw.
Mooy bi ngay julli lu lay lor da ñëw. Comprendre nga? Toujours bu la may yooyu rek mooy bakkan lay sauver wala sauver alal, parce que sauver alal mooy sauver bakkan. Waaye sa bànneex ba sa coobare nga jël téléphone bi manipuler ak jël téléphone bi teg fële, sa julli gi yàqu na.
Léeg-léeg téléphone bi sonné nga.
Non, julli gi yàqu na, xamul tax.
Léeg-léeg téléphone bi sonné nga coupé ko.
Dama lay wax rek.
Wala nga décroché ko daal ne Wala nga décroché daal ne allahu akbar pour mu xam ne da ngay julli.
Loolu day yàq. Dama lay wax rek, waa allahu akbar pour mu xam ne ngay julli.
Waaw.
Loolu moom dara nekk si.
Waaw.
Moo ki nga xam dafa ñëw fëgg ci bunt bi, nuyoo nuyoowaat, ngay julli nga def ni sa loxo mu xam ne da ngay julli. Comprendre nga? Façon yooyu.
Mais maire yi moo gis moom, maire yi moom.
Waaw, dama lay expliquer rek.
Am na maire yi ne ci kër yoo xam ne.
Waaw, dama lay wax rek, waaye téléphone bi nag bi nga koy
Léeg-léeg da ngay romb ñu ne la vipp dal.
Dama lay wax rek, téléphone bi
wala nga laal loo war ta laal ñu dóor la, continuer seen julli. Saa loolu bari na gars yi ñu.
Dafa am sama benn waay ndeysaan.
li may wax nii gars yi xam nañ, ñi seetaan xam nañ.
Nee na ma loolu li ngay wax ni dafa am benn maire ndeysaan, benn waay mu ni ma sama maam daal suy julli, dafa am benn bool bu ñu ko doon yekkal. Benn bool boo demee Saalum façon yi dañuy def noonu, yekkal la benn bool tegal la.
Boolu mag.
Yekkal ko bool, waaw, bool li ñuy wax bool dof. Yekkal ko bool tegal ko. Léegi taalibe bi ñëw ba tolloog bool bi, xam nga këru daara la.
Waaw.
Rahmatullah alayha, gën àdduna. Taalibe bi ñëw ba tolloog bool bi rek, ginaar bi ñu tegoon mu daw ni ko cëf Mais bi ne uhu uhu, déggul kenn, mu ne yóbbu na ginaar bi.
Ci biir julli. Julli googu yàqu na.
Yàgg na. Parce que dafa wax ci biir julli gi.
Mais Mag buur la nag.
Waaw, mag, non, mag buur la, waaye du buur fa Yàlla.
Mag buur la de, oustaz.
Waaw, buur la.
Waaw.
Mais du buur fa Yàlla. Après li muy def rek mooy day kabara rek mu julliwaat. Parce que juum na ba wax. Comprendre te la mu wax nekkul luy defar julli gi. Léegi nag maa ngi ni woon yow ci téléphone bi.
Téléphone.
Lañ nekkoon.
Téléphone moom li muy yàq ci julli.
Waaw, bari na.
Waaw.
Gis nga bi nga yëree téléphone bi di julli, nekk di def yeneen ak yeneen ba mu génn si julli gi, day yàq sa i'tidaal, maanaam dal bi nga war a dal, te loolu dafa bokk ci farataay julli.
Waaw, dal ki.
Waaw.
Boo sëggee dal, boo siggee dal.
Yooyu dafa bokk ci farataay julli. Boo demee nag ba téléphone bi nga koy teg si wet mu lay yàqal dal boobu, day yàq sa julli ndax day manqué benn farata. Te farata sujud mënu ko defee.
Muy dal bi.
Waaw, i'tidaal dal la ci, i'tidaal mooy dal, te loolu farata la si julli. Moo tax lu mat a bàyyi xel la. Da ngay dem sax ba ci dëj yi. Da ngay dem ci dëj yi, nga dem fu ñu taxaw di jullee néew, nga gis ko taxaw ca koñ ba, ñiy seddal néew bi, mu naan allo, asalaamaaleykum, waaw, allo, sama nangam.
Mais jullee néew yi, jullee néew moom nañ koy defee moom, xam naa ñoo xam ne si sol seen dàll.
Wallaay ndeysaan.
Dañuy jël seen téléphone di manipuler, ñoom daal dañuy taxaw sàppe bi rek.
Waaw, sol dàll bi yooyu du ci dara. Waaye nag sa téléphone bi
Da nga war a mais nag teewlu gi da ci am solo.
Teewlu gi moo ci am solo.
Teewlu gi pour ki nga xam te loolu yàggul sax.
Ndeysaan, xam nga Mahfous, lu daw yaram nga wax. Nit ki génn àdduna nekkoon ak yow. Ngeen lekk di naan, ngeen bokk di fo, ngeen bokk di waxtaan. Bu ko defulee yow, mu ngi ko doon def ak keneen comme ni nga koy defee keneen. Nga xëy benn bés Yàlla jël ruuxam, mu toog ne yàcc.
Ñu tëral ko ca kanam.
Waaw, tëdd. Lu mu mën dañ ko ko defal. Comme bi mu juddoo, lu mu mën dañ ko ko defal.
Ndeysaan.
Yow bi nga toogee xelaatoo ne man kat kii fi mu tëdd noonu laa war a def ëllëg. Nga jël sa téléphone di lijjanti yeneen bay yàq nañu seen concentré ak seen dal boobu.
Te
Kooku bàkkaar ba ca nekk kenn xamul nu mu toll.
Matul sax 2 minutes.
Waaw, parce que moment boobu malaayika yi dañuy toog di bind.
Waaw, matul sax 2 minutes.
Dama lay wax foofu.
Oustaz, loolu dafa garaaw de.
Waaw, foofu.
Te bëri na nag ci Bu ñuy denc way dawlu yi.
Ak a bari. Ak a bari.
Bëri na ñoo xam ne si nii seen téléphone day sonné sax, moom daal doy na waar. Moom ba ñuy dugal ci kii bi sax, pax mi sax, yaa ngi gis ñoo xam ne si nii daal ña nga ci àdduna ba léegi.
Xam nga
lii yeewu, lii daal yéemu leen.
Ñaar moo am. Ñaar moo am si di Mahfouz. Muy dund ak dee. Dund ak dee. Kii dund li nga ko mënal mooy li ne ci àdduna fi. Ki génn àdduna li nga ko mënal mooy 10 minutes, 30 minutes bu baree ba bari. Léegi 30 minutes yooyu nag nga war a fexe ba lii ci àdduna bu mu la ko yàqal. Parce que am na ko xam ne dafa am benn waay bu ma xam ndeysaan, dafa dem ci jumaa ji julli génn. Ñu ne ko néew bi génn àdduna, te moo doon imaam bi de. Diw sàngam génn àdduna, dafa lab. Mu ne yóbbu leen ko jumaa ja, ma dem préparé ñëw jullee ko. Avant ñu yegg jumaa ji, moom bi mu yeggee këram la génn àdduna, moom imaam bi.
Allahu akbar.
Léegi imagineel kooku su doon si jullee néew la jógee, doon fa def leneen ak leneen lu neexul Yàlla, malaayika yaa ngi toog di bind.
Wallaay.
Malaayika ñu ngi toog di bind. Da ngay gis soxna day toog sax di jëw néew bi.
Waaw.
Di ko jëw.
Ci
fi ñu koy jullee mu koy jiw.
Waaw, wala ca dëj ba sax.
Waaw, di ko jëw.
Dëj yi léegi moom doy na waar, oustaz. Xam nañ loolu yëpp ay thème la yoo xam ne si nii xam naa ne dinañ ci gën a ñëw.
Gis nga.
Dinañ ci yaatal. Mooy jullee néew googu, denc niñ koy dencee.
Macha Allah.
Lañ koy def, parce que ñaan gi léeg-léeg lim ba ñuy joxe ak ni ko gars yi di padam padamee gaaw na. Léeg-léeg ñu ne lixlaas, fukki lixlaas ak benn, gars yi am na ñoo xam ne lixlaas lixlaas rek la ñuy wax ba mu mat 11. Déet, am na di aussi am na ñoo xam ne lixlaas xamuñu ne moom mooy kii di.
Ak maa xam li nga wax.
Ah.
Ak maa xam li nga wax.
Fatiha, ñu ne Fatiha, Fatiha.
Dafa am ku ñëw ci man.
Waaw.
Toog ñu waxtaan ba mu yàgg. Mu ne ma damay dégg ñuy wax Fatiha, Falaqi, Naasi ak lixlaas. Ma ne ko waa léegi suñ ko waxee loo ci xalaat yow, ndax dafa xaraam? Pour man dafa ma bëgg wax sax xaraam ak dagan yooyu. Ma ne ko léegi loo ci xalaat? Mu ne ma non, dama xamul saar yooyu lan la, ndax loolu kese la ñuy wax wala déet.
Magum jëmm leen.
Waaw, magum jëmm. Magum jëmm.
Mais bari na ci ay morom nag.
Uhu, allahu akbar.
Am ñoo xam ne lixlaas, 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 foo lañ koy jàpp ba mu lim ba mat.
Génnee xam.
Parce que léeg-léeg ñu la ñuy jàng lim yi ñuy joxe ay 41, waaye gars yi daal bala ñuy mat une minute ñu dóor mu daanu.
Ñu faxas ko mu daanu.
Faxas mu daanu. Loolu garaaw na.
Ñu def 4 minutes, ñu ne jullee néew bi, ñu faxas mu daanu.
Faxas mu daanu.
Ñu yóbbu ci armeel ya, war koo denc, war fa def lu mu dee dee 10 minutes, ñu def une minute, ñu faxas mu daanu.
Faxas mu daanu.
Ñu jullee ko ba ñu suul ko ba pare, toog war ko ñaanal, joxe ay dog, gaa yi xalaat ceeb ba si kër ga, faxas mu daanu.
Faxas mu daanu.
Ñëw ba si kër gi war a toog defal ko kaamil, Ñu jox ku nekk benn jukki, nga faxas mu daanu.
Faxas mu daanu.
Bi nga ñëwee toog, Mahfouz, gars yi li ñuy faxas bari na de.
Ah, kër bi Yàlla bu ñu Yàlla.
Dañoo arrêté fii débat bi, gars yi li ñuy faxas moo bari quoi.
Yàlla bu ñu Yàlla faxas.
Amiin yaa rabbi.
Bal leen ma, Yàlla bu ñu Yàlla faxas, oustaz.
Xam nga gars yi li ñuy faxas moo bari.
Teewlu gi am na ci solo. Teewlu dafa am solo ci lépp nag.
Teewlu.
Ci lépp, oustaz, parce que tamit nit su ngeen nekkee, comme ni nga ko waxee, mu génn àdduna, yaakaar naa ni benn 10 minutes wala benn 30 minutes bi nga xamante ni da nga koy defal ay ñaan. Lu war a mën a nekk la, lu war a mën a teewlu la. Parce que tamit fi mu jaar ñëpp fay jaar. Te ku sañoon boo génnee àdduna dina la taxawu, ñaanal la ñaan bi nga xamante ni moom moo gën ci anam bi gën. Mais jamono ji daal gis nañ ni, oustaz, loolu tumuraanke na ci sunu société bi.
Macha Allah.
Donc xam naa ni duma la dama lay wala libaas dese nañ, libaas dese nañ, waaw, libaas de kon nee na dese nañ 3 minutes rek, xanaa ñu tàggatoo ko.
Waaw, incha Allah.
Ah, kon kontaan nañ trop.
Alhamdulilah, kontaan naa. Waaye dañuy tàggatoo boo xam ne dañuy jox auditeurs yi li nga xam ne mooy rendez-vous.
Mooy.
Rendez-vous fii ci Sunugal 24. Leen wax ne lii commencement la. Am na ay nuqta, ay points yu bari yoo xam ne war nañ ko souligner suñu biir débat bi. Ku ci bëgg a xam dara nag, dugg si. Ku xam ne am na lu la réer sa diine, nga bëgg ko xam. Yu sew yi, yu ndaw yi, yi nga xam ne ay comme genre poobar la. Ne ci biir kii bi, ceeb bi, yooyu dañ koy génne.
Te di nga ko waxee ak benn niveau boo xam ne si ni niveau bu terre à terre la.
Duñ ñëw naan
ñi nga xam ne si ni ça du indi ay aaya yu xóot, affaire yooyu.
ay aaya muy xóot, Mu nga.
Parce que am ñoo xam ne si ñuy seetaan, mais soo xëyee ay aaya dañuy réer. Mais tey da nga ko indi ci façon boo xam ne si niveau boo xam ne si nii dina terre à terre ba nga xam ne si ni ñëpp dinañ ci am accès, ñëpp dinañ ci jot, te ku ko dégg duñ ci jariñu. Loolu moom mooy solo
Très bien, incha Allahu taala. Incha Allah dañ ko indi ci niveau boo xam ne oral lay doon. Maanaam exemple oral lay doon. Oral ci dañuy toog wax ak yow rek, expliquer la nga comprendre. Wala ñu indi la téere bi naan la nii la, nii la, dañ lay firil rek nga dem, nga xam ne mu demee.
Am na solo.
Incha Allahu taala.
Am na solo.
In uridu illa al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Macha Allah. Macha Allah, oustaz.
Macha Allah.
Dina jaajëfal oustaz Habib Socé, moom la ñu àndaloon ci waxtaan bu am solo boobu muy Actu Diine, di seen émission bu bees tàq boo xam si wàllum diine la ak actualité wala lépp loo xam ne si nii rek seen wareef la ci wàllum diine, di ngeen leen ko leeralal ba mu leer nañ ñi. Di ko jaajëfal ci xam-xam bu sell bi, di jaajëfal Libaas aussi, moom moo nekkoon ci wàllum réalisation bi ak technique bi, ak yéen ñi nga xamante ni ñëpp yéen a ñu doon topp fii ci Sunugal 24, di topp tamit suñu ay programme. Di leen wax rek ngeen di abonné ci chaîne YouTube bi, di am les vidéos en temps réel. Di leen jox dig daje ba samedi incha Allah ci beneen numéro Actu Diine.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te buñ nee góor ngóoraa tax.